Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp ci turu Sëriñ Amdi Fall, jëwriñ Maam Seera Fall, jot li ndigal lu bàyyi ko ci moom mu jëm ci mboolem taalibe yi. Sëriñ bi dafa wax ni dafa bari ay dég-dég ci ñoo xam ne dañoo nekk ci liggéey bi, muy ndigal li nga xam ne ci leen moom lañ jox kër Seera Fall, di xëy di gont ci dëkk bi, te ñoom bokkuñu woon ci ñi nga xam ne dees leen a tànnoon ci seeni wetu kër gi ñu bokk, joxe leen ngir ñu tàbbi ci liggéey bi. Muy ñoo xam ne kon seen pas-pas rek xëñ na moo leen yóbbu ñuy xëye ko gontu di dajeek nit ñi te di leen soññi. Loola nag jur ak jaxasoo gu bari, ndax ñi nga xam ne ñoom la dénkoon liggéey bi danoo tànnoon ay kuréel, kër gu ne ñu tànn loola ab lim nga joxe ko, ñooñee ñu wutal leen ay carte, wutal leen ay mbubb. Kon nag sëriñ baa ngi sàkku képp koo xamante ni kii bokkoo woon si ñañu tànnoon jox la ndigalul ngay xëy ak gont si liggéey bii, nee na nga déglu leneen ndigal te bañ see dugg muy indi ak jaxasoo, ndax yu baree ngi xew yoo xam ne ña koy def dañuy wax ni ñooñii amuñu carte wala bokkuñu si ñi ñu tànn ngir ñu dem si waar wi. Loola nag ak jaxasoo lay indi ak yàq, te benn Baay Faal wërta taxaw jóg di yàq loo xamante ne ndigal la lu bàyyi ko si kër Sëriñ Tuubaa jëm kër Seera Faal. Sëriñ bi dafa see dolli ne yéen ñi nga xam ne it yéen lañu tànn, seeni kilifa doyloo leen, tànn leen, joxe leen, ñu jox leen ay màndarga ngir ngeen nekk si liggéey bi. Sëriñ baa ngi wax ne ngeen di si dem akum xel, ngeen di si dem akuk dal, ngeen di si dem ak ndigal, déglu ndigal li nga xam ne moom lañ leen jox, nga xam ne bu leen ko yokk, bu leen ko wàññi. Képp ku ngeen agsi fi moom, na ngeen jëflanteeg moom si anam yoo xam ne dana xam ne yéen ñëw ngeen ci anami taalibe. Kon benn coow du am, benn jafe-jafe du am. Sëriñ bi nee na nu bàyyi xel pakk yi ñu tegal yëpp ak li ñuy wax ndëgg sërëx yi ñu tegal yëpp, xam ne am na ñoo xam ne bu nu sañoon liggéey bi dara du si sotti, te ñooñee waruñu leen a may dëgg, benn Baay Faal waru leen a may dëgg. Kon nañ li ñuy def nañ koy bàyyi xel te di ko seet bu baax. Képp ku ñu fekkati ak loo warta melokaan wu méngoowul, nañu waxtaan ak yow, diisoo ak yow si ak dal ba li nu bëgg nu am ko. Loolee la sëriñ bi bëgg nu def ko, te coow yi bari na lool si dëkk bi, te Baay Faal rek la ñuy tudd. Kon nag nee na nu dellu saat sunum xel bu baax a baax, te xam ne ndigal moom caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Su ko defee lii nu yaatal ko nag fépp rek ba ñëpp yëg ko. Yéen ñiy dem ci terrain bi, bu kenn jógati te yëgluwoo ci numéro yi nga xam ne moom lañ leen joxoon. Su ko defee kenn ku ne danañ xam fa nga ne. Waxtu woo fa jógee di ñibbeet nga yëglu ni yaa ngi ñibbi, ñu xam ne dem nga. Su ko defee lu fi xew sa ginnaaw wala lu xew feneen, danañ xam ña fa newoon ak ña fa kañ lañ fa new ak kañ lañ fa bàyyikoo. Loola dina bokk ci liy yombal liggéey bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene ko tasaare nag, ñëpp jot ko incha allahu.